Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a millatahu bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloog ñun ci seen site Al Azhar Touba.com, seen mbokk Mouhamadul Mourtada Abdul Baqi Massamba moo delsiwaat di am yéene yeesalaat jataay yim baaxoo siq ak yéen, di ci jéem a leeral téereb Sëriñ Tuuba bi mu tudde Tazawudu Subaan. Ñu ngi tolloon ci buntu bi nga xam ne mooy faslun fi awqaati salaati wa qadaai ma faata. Leeraloon nañ ba agsi fi ni ñuy faye waxtu takkusaan bu la ci dara rawee. Ñu war a tàmbalee ci ni ñuy maanaam waxtu timis fan la tàmbalee ak fa mu yem, ak bu la ci dara rawee noo koy faye. Sëriñ bi radiyallahu anhu nee na: wa min gurubi shamsi waqtul maghribi ila maghibi shafaqil munsaxibi. Mun njëkkit leeral lan mooy waxtu timis, maanaam ab tàmbaliwaayam ak ab yemuwaayam. Mu ne wa waqtul maghribi, waxtu timis, min gurubi shamsi, mi ngi tàmbalee ci sowu jant bi, ila maghibi shafaqil munsaxibi, ba ca fàddu xonq-xonq jant bi. Safaq mooy xonq-xonq jant bi, al munsaxibi ay aji dem, ay aji diriku, maanaam aji dem. Buñ demee ba nga xam ne maanaam bu jant bi sowee, xonq-xonq yi muy bàyyi ci sow bi, buñ demee ba xonq-xonq yooyu fàddu, mooy dem. Buñ demee ba nga xam ne gisatoo leen, nga ne lëndëm ngi tàmbali naa ñëw, foofu la waxtu timis jeexe. Mi ngi tàmbalee ci kon bu jant bi sowee mi ngi jeex. Buñ demee ba xonq-xonq jant boobu ne ci ginnaaw sow jant bi dem ba jeex tàkk, foofu la waxtu timis yam. Wa in yafutka, ndem raw na la, rakaatun ab rakka minha ci moom, faqum kon jógal mukabbiran di aji kàbbar, wajhar te nga biral bi suuratin ci aw saar, wa ummi wa um wa um maanaam wa ummul kitaab, wa ummul kitaab, maanaam um mooy nday ji nooy nday alquran. Nee na bu la benn rakka rawee ci timis, bu imaam ne asalaamaaleykum da ngay jóg. Booy jóg da ngay wax allahu akbar. Booy jóg da ngay wax allahu akbar. Boo jógee ba taxaw nag nga jàng fatiha, nga jàng aw saar ginnaaw, te laata nga jàng saar bi nag nga njëkk jàng ndey alquran mooy fatiha, te nga biral leen, wax leen ca kaw. Soo ko defee nag daal di àggale li des ci rakka bi, daal di taay, daal di sëlmal. Waxay suma foofi xam waxay suma yafut ka fu mu la fi rawee min ha ci moom timis rakaataan ñaar rakka. Nee na boo xamee ne ñaar rakka raw na la ci timis, fa xum kon jógal, wala tukabbir te bul kàbbar. Nee na bu fekkee ne ñaar rakka nag moo la raw ci timis, boobaa la ngay def mooy bu imaam ne asalaamaaleykum da ngay jóg, waaye doo wax allahu akbar. Boo jógee ba taxaw watlu nga jàng almasaan fatiha, ci turi fatiha yi la bokk. Almasaan, almasaani ismun min asmail fatiha, ci turi fatiha yi la bokk, mooy fatiha nga jàng fatiha. Wa suuratan ak aw saar jahran ci biral. Wa ba'da tey ne ginnaaw ñaar yii nag tajlisu da ngay toog bi salaami ànd ak sëlmal duna may ni ci dudul fen. Nee na bu la ñaari rakka rawee ci fatiha ci timis, yoo xam ne asalaamaaleykum da ngay jóg ba taxaw, doo wax allahu akbar, jàng fatiha aku saar wax ko ci kaw jahran. Ñaar rakka la la wax nag, dégg nga, comme ñaar rakka la, bu jàngee benn fa jàng fatiha ak saar wax ko ci kaw, boo jàngee fatiha ak saar wax ko ci kaw, da ngay toog Taaye ndax ñaar rakka la, da ngay toog taaye, dégg nga. Fekkee ñaar rakka la raw, imaam sëlmal, yow benn rakka nga am ci timis, te timis ñett rakka la, kon ñaar moo la dese. Bu imaam jógee, bu imaam sëlmalee, da ngay jóg wax allahu akbar, bu doo wax allahu akbar, jàng faatiha ak saar, wax ko ci kaw, dégg nga. Daal boo ko defee daal di toog taaya, daal di jógaat andiwaat lu mel noonu, mooy faatiha ak saar bu jàng ca kaw, daal di toog, daal di taaya, daal di sëlmal, dégg nga. Waaw, mu mel ni fii li sëriñ bi wax ne waaye sama yafutka minha rak'atan fa xum wala tukabbir wallul masaan wa suratan jahran wa ba'datayni tajlisu bisalaami duna may ni. Dafa mel ne waaw, dafa mel ni benn rakka moo la raw, waaye lim xëy na lim bëgg a wax mooy boo indee ñaar yooyu ba noppi da ngay toog taaye sël, da ngay toog taaye jógaat andiwaat bu mel noonu. Loolu mooy li faynu wér bi. Waaye nii saayiru ni ba maanaam kaw wax ji nii boo ko xoolee li muy tegtal day mel ni benn rakka rek moo la raw, ndax da ngay jóg bañ a kàbbar, jàng faate ak saar, ginnaaw ñaar yooyu boo leen jàngee ba noppi nag nga toog sëlmal. Kon foofu li nga fi mën a déggee mooy wa ba'da tey ni ji xëy na te haatay ni ji mi ngi ci jublu haatay ni rakkaatay ni, wa ba'da tey ni mën naa am da ci jublu haatay ni rakkaatay ni, maanaam boo indee benn rakka bii ba taaye ba noppi da ngay jógaat andiwaat baneen, doog a toog doog a sëlmal. Waaw, kon bu la ñaari rakka rawee ci timis, boo jógee doo wax allahu akbar, da ngay jàng faatiha ak saar toog taaya, boo noppee jógaat jàng faatiha ak saar toog taaya sëlmal, dégg nga. Loolu mooy fay nga xam ne mooy amal ishaau ndaal gee nag fa maxibu shafaqi fàdduk safaq. Safaq waxoon nañ la ne mooy alxumratu albaqiya, nee nañ mooy alxumratu albaqiya fi maghribi sams, dégg nga, baada xurubiha, mooy xonq-xonq bi nga xam ne mooy nekk ci sowukaay jant bi ginnaaw bu jant bi sowee, loolu mooy safaq, dégg nga. Moom safaq moomu nag bu fàddoo foofu la waxtu gee tàmbalee li sulusil awali ba ci ñetteelu xaaj bu njëkk bi fil muttafaq ca wax jañ dëppoo. Xam nga ju guddi gi ba bi ginnaaw bu jant bi sowee ba safax jeex, li tàmbalee foofu ba keroog noddug fajar, loolu pour nga xam waxtu gee muxtaar mi ak daruur yi danga koy xaaj ñetti xaaj. Boo ko xaajoon ñetti xaaj ci misaal muy nga ci misaal nga tàmbalee ko 7 heures, nga tàmbalee ko 7h40, 7h20 ci jamono yi ñu toll nii fi ne daanaka 7h30 la ñuy kii, nga jël 8h30, 9h30, 10h30, 11h30, midi 30, minuit 30, 1h30, 2h30, 3h30, 4h30, 5h30, nga 10 waxtu lay doon. 10 waxtu boo ko xaajee ñetti xaaj kon day mel ne ñett xaaj bu njëkk, benn xaaj bu ne 3 waxtu ak 20 minute lay doon. Bu ko defee kon ci misaal kon xaaj sulus bu njëkk bi ci guddi gi boo ko doon xool fi muy war a yem mooy boo jëlee 8h30, 9h30, 10h30, kon 11h ci bu doon jam ci misaal jamono yi xaaju guddi gu njëkk bi 11h lay yem. 11h su 11h jotee rek muxtaar mi daan nay jeex, li tàmbalee foofu ba keroog fajar foofu loolu daruuri la. Kon loolu mooy maanaam li sulusil awal, dégg nga. Amal isaawu gee nag ba maxibu safaqi fàdduk safaq mooy am muxtaaram li sulusil awali ba ca sulus bu njëkk ba fil muttafaqi ci lañ dëppoo. Bu la ci benn rakka rawee wala ñaar wala ñett noo koy faye? Mu ne wa in yafut ka ndeem raw na la rakaatun ab raka minha ci moom, nee na boobaa fa qum kon jógal, wala tukabbir te bul wax allahu akbar, wala takun te bul nekk mukabbiran dee kabar, maanaam dee ci wax allahu akbar, bal an alif ne ji dikkeel bi ummi bi um rek bi ummil kitaab maanaam ci ndey wa suuratin ak aw saar jahran ci beral.
Wa baadaha ci ginnaawam ijlis toogal, wal tatashahad te nga taaya, wa tusallim te nga sëlmal. Tanfus kon danga noyyi. Dégg dafa wax ne bu la benn rakka rawee ci gee, su boobaa bu imaam ne asalaamaaleykum da ngay jóg. Boo jógee nag bul wax allahu akbar, ngay jóg taxaw. Boo taxawee nga jàng ndey alxuraan muy fatiha ak aw saar ci biral, wax ko ci kaw. Ginnaaw boo defee loolu nag àggale rakka ba ba fa nga war a tooge taaya nga toog taaya, ba fa nga war a sëlmale nga sëlmal. Boo ko defee la la waroon wàcc na la, mooy tanfusi. Mooy benn rakkaam. Way ñëfut ka ndem raw na la rakkaataha ñaar rakkaam, fal taqum kon na nga jóg mukabbiran di aji wax allahu akbar. Wajhar te na nga biral bi suratin ci aw saar wa ummi ak ndey alquran. Wala tamit te bul jeng ilal julus jëm ci toogaay baynahuma seen diggante ñoom ñaar, li kaw nit di ngir nekku bii nga xam ne moo des saalisatan di am ñetteel. Sal laajal man koo xam ne yakiisu dana ñëw, mooy ko am xel. Dafa wax ne bu la ñaar rakka rawee ci gee, boobaa bu imaam sëlmalee da ngay jóg. Boo jógee wax allahu akbar, boo noppee ba tax boo demee ba taxaw nag jàng fatiha ak aw saar wax ko ca kaw, dégg nga, wala wajhar bi suratin moom béral leen. Leneen nag boobaa nag bul toog foofu nag ci rakka boobu nga toll noonu. Li kaw ni si jooju mi ngi dellu ci rakka bi nga xam ne moom ngay fay nii, nga ne mooy sa ñetteel. Yow ñaar moo la raw, xam nga léegi boo jógee di fay kon léegi yaa ngi sa ñetteel. Kon li kaw ni si boobu mooy bi ngay njëkk a fay noonu, moo li ngir nekk gi mu nekk am ñetteel, moo tax waroo cee toog, ndax gee xam nga ñetteel ba kenn du ca toog. Ndax mu ne wala tamit ilal julusi baynahuma, bul jeng jëm ci ab toogaay seen diggante ñoom ñaar rakka yooyu ngay fay. Waaw, boo jàngee Faatiha ak saar biral ko rek, rukon sujjóot ñaari sujjóot rek da ngay daal jóg, waaye doo toog pour taay. Boo xamul na nga laaj ku am xel, ku am xam-xam, mooy salman yekiisu. Way ñëfut ka way ñëfut ndem raw na rem, way ñëfut ndem raw na min ha ci moom gee talaatu rakkaat ñett rakka, su boobaa fa xum kon jógal, wala tukabbir te bul kabar, wa aati te dikkeel al umma ndey ja, wa suuratan ak aw saar majhuuratayni mbir mu ñuy ñaar yuñ biral, wa qu'ud te toogal, wa aati te nga dikk baada jalsatin ginnaaw ab toogaay tashahudan ab taaya. Su ma topp taquumu nga jóg, wa taji te nga dikke, da nga jël wa taji ji ci xaaju bay du mujj wi, wa taji te nga dikke bi rakkaatin ci ab rakka bil ummi ànd ak ndey ji ci ndey ji, maanaam rakka wax danga ci jàng ndey ji mooy fatiha wa suuratin ak aw saar jaxaran ci beral. Wala ta um te bul jublu nag li jël satin jëm ci ab toogaay baynoma ci seen diggante ñoom ñaar, bal a li fi nekk xum jógal woo ji te nga dikke bi rakkaatin ci rakka bil ummi ci ndey ji sirran ci yàllu, taxaruj kon da nga génn ca la la waroon. Dafa xaw a gudd, waaye li mu bëgg a wax mooy bu fekkee ne ñetti rakka moo la raw ci gee, bu boobaa li la raw dafa tóol ci gee, ba tax na bu dee gee la bu li la raw dafa tóol, kon boo jógee doo kaabar, da ngay jóg rek daal di jàng fatiha. Xam nga li la raw ñetti rakka la, yow benn rakka bu mujj nga fekkee, maanaam benn rakka buñ biral buñ yàllu boo xam ne fatiha kese lañ ci jàng, nga war a fay ñaari rakka yoo xam ne yu njëkk yi da nga leen di biral jàng ci fatiha ak saar ak benn rakka boo xam ne danga ciy jàng fatiha dong ak saar te yàllu ko. Waaye nag sooy fay na imaam jullee woon noonu ngay fayee, comme yow benn rakka nga fekkeegul, sooy fay dafay ñett rakka, boo jullee benn dangaa war a toog, dangaa war a toog taaye. Boo noppee teg ca ñaari rakka bi nga xam ne ñaari rakka yi la imaam rawee, fay nga benn bi, léegi benn ba ca topp moo ca des, boobu it imaam da ko béraloon moom itam noonu nga koy def, da ngay taaye kun jóg daal di jàng fatiha ak saar daal di koy béral, dégg nga. Léegi yaa ngi sa ñetteel, su boobaa nag ñetteel bi moom imaam ba mu koy jàng da ko yàlla woon te fatiha kese la woon, moo tax da ngay jàng fatiha rek daal di koy yàllu, daal di toog daal di taay daal di sëlmal. Loolu la la bëgg wax, mu ne la wa in yafutka salaasu rakkaat minha, bu la ñetti rakka rawee ci moom ci gee, da ngay jóg.
Wala tukabbir faqum wala tukabbir, da ngay jóg te bul wax allahu akbar, da ngay jóg rek daal di taxaw wax, daal di tàmbali jàng. Boo taxawee nag da ngay andi wa aati andil wal umma aat, maanaam nga andi fatiha wa suratan majhuratayn ak aw saar, moom ñoom ñaar ñëpp ñu béral leen majhuratayn mbir ñu ñaar yuñ béral. Xam nga kon léegi am nga ñaar rakka, moo tax waxoot da ngay daal di toog, yaa ngi ci sa rakka fay bu njëkk de, da ngay daal di toog ci nga amee ñaar rakka. Boo toogee wa aati ba'da jalsatin tasawuda, ginnaaw toogaay ba nga indi ab taaya, nga indi ab taaya seede. Léegi nga daal di su ginnaaw ba nag nga dangaa war a jóg nag, ndax léegi ñaar rakka nga amee kon dese nga ñaar. Moo tax mu ne suma taqum, ginnaaw ba nga jóg, wata jiwu te nga dikke bi rakkaatin ci rakka bi ummi ci ndey ji wa suuratin ak aw saar jahran ci biral. Boo jógee léegi yaa ngi sa ñetteel. Xam nga bu doon ya julli gi normal na, maanaam dara wuñ la ci dara moom, ñetteel moom kenn du jàng faatiha ak saar. Waaye yow sa ñetteel da nga ko ciy jàng, ndax li ko waral mooy yow booy fay sa ñett, boo nekkee sa ñetteel rakka it yow fi ne yaa ngi fay deuxième rakka moom ngay fay, ndax rakka bu njëkk bi fekkee nga ko ba noppi, bu mujj bi fekkee nga ko te mooy sa première. Léegi booy fay nag rakka bu ñaar njëkk ba ngay fay ak bu ñaareel bi, moo tax yow sooy fay sa ñaari njëkk da nga ciy jàng faatiha ak saar. Moo tax ginnaaw boo taayaa am nga ñaari rakka, léegi da ngay jóg nag andi suma taqum wa tajiw bi rakkaatin, nga dikke ab rakka bil ummi wa suuratin, rakka boo xam da nga ciy jàng faatiha ak aw saar siran jahran ci biral. Dégg nga boo seetantalee rek da nga xam liñ la bëgg a wax, mooy bu la imaam rawee booy fay li nga fekkewul rek ngay fay, te nang boo koy fay tam nam ko jànge woon nga koy jànge woon. Bu dee biral la woon da nga koy biral, bu dee yàlla la woon da nga koy yàllu. Boo gisee nag nga daal di am benn rakka daal di jóg rek daal di jàng faatiha ak saar taaye, li ko waral mooy loolu moo nekk sa ñaareelu rakka moo tax. Dégg mu ne kon wala ta um li jël satin baynahuma, bul jublu ci toogaay seen diggante ñoom ñaar, maanaam ñetteel boobu nga nekk ak ñeenteel bi. Bal alif ne xum jógal waji bi rakkaatin te nga dikke ab rakka bil ummi sirran, rakka boo xam da nga ciy jàng ndey ji sirran ci yàllu, bil ummi ci ndey ji sirran ci yàllu, taxruj kon na nga génn ca la war. Lu neex a xam la boo ko seetantalee. Nee na wal fuqahaa way dégg diine yi xaaw naa fii xad sawaru melal nañ rakka rakkaatin def ab rakka alaama ci la nga xam ne qarraru saxal nañ ko, bi an yu makki na ci mu dëgëral al yadayni ñaari loxo yi duqtidaa boroomu roy min rukbatihi ci ñaari bati woomam ma imaamin ànd ak imaam muqtidaa ji ñuy roy. Dafa wax ne bu bëggoon a xam melokaanu daf ab rakka, maanaam fan ngay lan mooy li nga wax ne boo ko àndee ak imaam rek boo ko defee rek yow jàpp nañ ne ci rakka, jàpp nañ ne rakka boobu fekke nga ko. Loolu déglul ma leeral la ko, mooy ne nee na ñu dégg diine leeral melal nañ melokaanu daf ab rakka, ñoom niñ ko waxee ñoom nee na mooy ni di bëgg a ñëw ne niñ ko melale mooy nee na mooy yow ki nga xam ne yaay roy ci imaam nga ànd ak imaam rukon, bu imaam rukon ba teg ay loxoom ci ay bëti woomam nga àndandoo moom defandoo loolu, mu leer na la yow maanaam bi imaam di rukon di jàpp ay bëti woom di wax subhaana rabbil azim, yow tam defandoo nga ko moom. Waaye bu fekkoon ne tey dangaa ñëw dugg si jàkka ji si fekk imaam di rukon nga ne nga taxaw daal di teewul daal ne allahu akbar yéene julli julli googa, laata ngay sëgg imaam daal di siggi, kon su boobaa xamal ne rakka boobu moom bokkul ci rakka yi nga fekk danga koy fay. Waaw, waaye nag su fekkee ne dangaa dugg ci jàkka ji fekk imaam di jàng saar yi wala muy jàng faatiha nga daal di taxaw daal ne allahu akbar yéene na maa julli julli sàngam, wax ko ci sa xel, laata ngay tàmbali jàng imaam daal di rukon, yow it nga daal di rukon fekki ko, mu leer la ne yow moom yaa ngi moom àndandoo ngeen def rukon bi, jàpp nga ci say bëti woom ànd ak imaam, donte ñaari seconde la sax boo ko defandoo moom, kon xamal ne rakka booba bokk maanaam gañe nga ko, doo ko fay. Mu ne amal la si ki nga xam ne nag lam yejit fekkewut atam kii na dëgëral gi, kooku fa faatahu kon raw na ko rakaatuhu ab rakkaam yaqinan ci wóolu. Fa faatahu kon raw na ko rakaatuhu ab rakkaam yaqinan ci wóolu. Nee na nag ki nga xam ne moom mooy li ma la waxoon léegi, dafa fekkewut dëgëral gi, mooy fi imaam di dëgëral la ñaari loxoom ci ñaari bëti woomam di sujjóot di rukon di wax Subhaana rabbil azim wa bihamdihi jotu ko fekke, kooku na xam ne rakkaam boobu mu fekk imaam raw na ko, mooy da koy fay. Su imaam sëlmalee, su dee xool rakkaa yam war a fay, na ko ca boole. Waaw, na ko ca boole. Buy fay rakkaa boobu lay njëkk a fay. Nee na waxul waxal li man ñeel ki nga xam ne adraka dab na fi tasahudi ci seede, mooy taaya imaam moo njiitam ki ko jiite julli gi, kooku wax ko ne ko xum jógal wobtadi di tàmbalil salaata kas ak julli. Nee na dafa wax ne ki bu fekkee ne des lay laaj, boo gisee ki nga xam ne dafa ñëw ci jàkka ji daa di taxaw daa di ne allahu akbar, yéen na maa julli julli sàngam, fekk imaam di taaya, mu daal di sukk ànd ak moom di taaya ba imaam ne asalaamaaleykum. Kooku bu la doon laaj waa lu lislaam sariya àtte ci moom, nee na lii nga ko war a wax. Danga koy wax ne ko jógal te julli sa jullik bopp, jógal te julli sa jullik bopp. Mooy boo jógee mën ngaa kàbbaraat, day kàbbaraat yéene fas yéene julli julli googa. Waaw, day kàbbaraat fas yéene julli julli googa. Ndax dana liqaamaat, ndax day liqaam mel ne koo xam ne dafa ñëw rek di julli julli boppam te jot a ànd ak imaam dara, wala ndax du liqaam ginnaaw xas na ànd bokk na fekk na ci julli gi, ndax day sàmm ormay imaam ba du liqaam. Foofu teewlu ma fi benn wax boo xam ne teewlu naa ko boroom xam-xam yi mag yi wax ko ci ngirum imaam Malik, waaye li nga xam ne moo ma gën a doy fi mu ne nii, nga xam ne su ma lool gaaroon moom laa jëfe, mooy duma liqaam. Soo gëstoo nag yow ba gis lu gën a wóor loolu nga jàpp ci. Kon mbokk yi jàkkaarloo ñun ci seen site alazhartouba.com, ñu ngi leen di delluwaat di dellu di leen nuyuwaat di leen siyaare, di leen xamal ni fii lañuy taxawal la ni jataay bi. Di ñaan Yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp ak nangu, ñaan Yàlla mu dolli ay xéewal ak i musal ci sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wàcc ay ngërëm ci suñu njiit Xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma sañu defal tawfiq ak taysir. Te mbokk yi taxawu sin bi, seen borom defal leen tawfiq ak taysir, defal leen lu kawe njort. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.